الله الكريم سلمنا على استغال بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا لي.
Salaamaaleykum wa rahmatullah. Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara. Xam naa nuy dikk rek ci tontu laaj yoo xam ni dañu nu ko laajan te mu jëm ci kenn ci gaa yu baax yi fi jiitu woon, muy Sëriñ Moor Maxujja Maram Ture alayhi ridwanullahil akbar, te ñu di ko dakkantele ci xutbu Mbaakol. Laaj yooyu itam kenn ci ay sëtam moo nu ko doon laaj, muy sunu mbokk, sunu kilifa, Sëriñ Moustapha Jaxate Xaadimul Xaddiim, nga xam ni waajuram Sëriñ Cheikh Jaxate Xelkoom mooy doomi soxna Xëri Madu Jaxate, moom Sëriñ Mudu Gorel Jaxate, moom soxna Xëri Ture, moom Sëriñ Maxujja Maram Ture. Nga xam ni càll la googu Sëriñ Moustapha mi ngi ko bokk ak Sëriñ Mamor Mbàkke moom Cheikh Mouhamadul Fadal, ndax moom itam soxna say Jaxate waajuram mook Sëriñ Cheikh Jaxate Xelkom waajuru Sëriñ Moustapha mi ñoo bokk lépp. Soxna Xëri Madu Jaxate jur leen, moom Sëriñ Mudu Gorel, moom soxna Xëri Ture, moom Sëriñ Maxujja Maram. Ba tey ku mel ne Sëriñ Moustapha Absa Mbàkke Daarul Muxti, nga xam ni soxna Absa Jaxate waajuram ba tey doomi Sëriñ Mudu Gorel la, moom soxna Xëri Ture, moom Sëriñ Maxujja Maram. Waaye ba tey soxna Absa Jaxate waajuram wu jigéen di soxna Aminata Ture, ba tey Sëriñ Madu Ndumbe Ture moom Sëriñ Maxujja Maram Ture moo ko jur. Ku mel ne Sëriñ Cheikhouna moom Cheikh Mouhamadul Fadl, ba tey soxna Yëmm Jaxate waajuram di doomi soxna Absa Jaxate, muy doomi Sëriñ Mudu Gorel, doomi soxna Xëri Ture, moom Sëriñ Maxujja Maram. Kon ñooñu ñoo Sëriñ Moustapha ñoo bokk ak càlla la ci Sëriñ Maxujja Maram Ture. Jëmmi waxtaan wi nag Sëriñ Moustapha doon ko sàkk mu jëm ci chaîne YouTube bi ñuy wax Saxum Touba. Mu doon fa émission boo xam ni day fàttali taarixu gaa yu baax yi fi jiitu woon. Mu mel ne xaj na lii day émission bu jëkk bi ñu tàmbalee ko ci Sëriñ Maxujja Maram Ture, waaye dinañu ko gën a yaatal. Xam naa ci tàmbali bi rek nuy jottali ay cant ak i ngërëm ci sunu ñaari mbokk yoo xam ni ci seenub taxawaay ak seen coordination ci la jëmmi waxtaan wi mën a amee, muy Sëriñ Masamba Touré ak Sëriñ Mouhamadou Jaxate, nga xam ne ñoom itam ay sët lañu ci Sëriñ Maxujja Maram Touré. Nuy xamle itam ni jëmmi waxtaan wi noo ngi koy def ci kilifteef ak ci ndigalal Sëriñ Mor Touré docteur mi nga xam ne tey ji mooy jëmmi Sëriñ Maxujja Maram Touré ci kaw suuf. Nuy ñaan suñu borom gën a guddal aw fanam. Di ko tàmbalee kon ci ñaanal Cheikh Mouhamadul Muntaqa Bachir Mbacké, la xalif général des Mourides, nga xam ni fii nu toll ci li nu xam moo mag ci ñi sëtoo ci Sëriñ Maxujja Maram Touré. Defe naa ñi miin ay waxtaanam daa nañu dégg mu daa wax ni sëti Mor Maxujja Maram Touré yi xamatuma ku ma ci mag, ndax Sëriñ Muntaxa Soxna Binta Jaxate way juram mooy doomi soxna Xëri Gumba Jaxate, moom soxna Xëri Ñaan, moom soxna Fati Sala Touré, moom sëriñ Maxuja Maram Touré, ak ñi mu bokkal loolu niki sëriñ Moustapha Bachiru Mbakke, sëriñ Isxaaqa Mbakke ak seenub jigéen soxna Fati Kine Mbakke mi nekkan Lappe. Kon ñooñu ba tey seenu càllale ci sëriñ Maxuja Maram Touré noonu la demee. Dafa doon nag lu yaatu lool ci njabootuk sëriñ bi, ñoo xam ne nii dañoo sëtoo ci sëriñ Maxuja Maram Touré. Ku mel ne sëriñ Hamzatu mii tey moom Cheikh Souhaïbou, nga xam ne moom itam soxna Mumi Busa way juram soxna Magga Touré ko jur, moom sëriñ Maxuja Umma Touré, moom sëriñ Madun Sala Touré, moom sëriñ Maxuja Maram, ak ñi mu bokkal loolu sëriñ Mamun Busa nijaayam, sëriñ Fallu Mbàkke magam, sëriñ Abdou Samad, soxna maam Mariam, soxna maam Xëri, soxna maam Ami. Ku mel ne ba tey sëriñ Saalix Mbàkke ambassadeur moom Cheikh Moustapha, nga xam ne ba tey soxna Aminata Touré ko jur, moom sëriñ Maxuja Umma, moom sëriñ Madun Sala, moom sëriñ Maxuja Maram. Xam naa xaj na émission yi nga xam ni mooy dikk dinañu ci gën a xuus ci leeral ci njabootuk sëriñ bi lu ci bari nga xam ne dañoo sëtoo ci sëriñ Maxuja Maram ba ci waa barzaq yi, ñu ci bari ñoo xam ne dañoo sëtu ci sëriñ Maxuja Maram Touré, ñi sëtu ci moom, ñi sëtu ci ay magam ak rakkam, ba ci kàngam yi nga xam ni ñooy kàngami jëmmi yoon wi, te ñu ci bari ba tey ñuy ay sëti sëriñ Maxuja Maram Touré. Loolu itam incha allahu rabbi ci émission yi dikk dinañu ci gën a yaatal, ndax ni ko sëriñ Moustapha sàkkoo dañu ko tàmbalee nii ci sëriñ Maxuja Maram Touré, waaye jëmmi xoromub mbaakol bi muy doomi soxna yooyu nga xam ne ñoo fa nekkan di penc Touré yi, penc Njaxate yi, penc Silla yi, penc Silli yi muy Tayba yi, penc Njaane yi, penc Xumma yi, penc Ngajaga, Afe Siise, Longoor, yooyu yëpp am nañ yéene waxtaane gaa yu baax yi nga xam ni ñoo feeñ ci seen biir ci li ñuy wooye këllub mbaakol. Bu fekkee nag jëmmi jataay bii tey nga xam ne mi ngi jëm ci sëriñ Maxuja Maram Touré, dañu koy tënkee nii. Tàmbali ba mooy indi sëriñ Maxuja Maram Touré ak càllalaam, silsilatu, maanaam ci diggante yaari wayjur yi nga xam ne ñoo ko meññi, indi ak jukki ci njabootam, ay doomam, indi ab jukki ba tey ci taarixam, ay jaar-jaaram. Bu nu noppee indiwaat lenn ci ay sëtam yi nga xam ne xaj na bu ñu leen tuddee dinañu leen xam ba tey. Loolu it ab tënk rek lay mën a doon ci émission bu njëkk bi. Bu ñu tàmbalee ci sëriñ Maxuja Maram Touré alayhi ridwanullahil akbar, li ñuy jëkk a xam ne rek moo di sëriñ bi di Xaadimal Mustafa fekkante wuñu ci kaw suuf, donte bari na lool lu ñu jëflante, waaye fekkante wuñu ci kaw suuf. Dafa am nag ñaari nettali yu ci rot yoo xam ni nun mënuñu cee dàq benn di saxal ba ca des, donte benn rek moo ci mën a sax, mooy li nu jële ci magi mbaakol yi fi jiitu woon. Dafa am ñoo xam ne dañoo wax ni sëriñ Maxuja Maram Touré dafa nelaw Ba am 40 at sëriñ bi di Xaadimal Mustafa soog a gane àddina. Am ñu wax ni sëriñ Maxuja Maram Touré dafa nelaw ba am 40 at, sëriñ bi soog a woote ca Mbàkke Kajoor, muy tarixatul muridiya. Waaye lu mu ci mën a doon rek, sëriñ bi fekk ko àddina, ndax sëriñ bi bi muy woote ca Mbàkke Kajoor booba mi ngi ci 29 at jàpp 30. Dafa mel ne booba soriwul foofu. Waaye diggante sëriñ Maxuja Maram Touré ak Xaadimal Mustafa, li nga xam ni dégg nañu sëriñ bi seede ko ci sëriñ Maxuja Maram Touré, mësunoo dégg waneen waliyu wu mu ko seede. Waxuñu nag ni amut, waaye kon ak séegut fenun. Te am naa yaakaar ci ni bu ñu xuusee ci biir waxtaan yi ba ci biir dina leer. Kon kooku moo di sëriñ Maxuja Maram Touré. Moom nag mi ngi bokk ci waa Mbaakol, waa Lappe. Waajuram wu góor di sëriñ Mouhamadou Asta Touré, ñu di ko dàkkentale ci soxna Asta Fall waajuram bi nga xam ni Baye sëriñ Bousso Touré Lappe daf ma wax ni ma moo Xaali Amar Fall moom Pir ñoo bokk ndey ak baay. Kooka mooy wajuru sëriñ Maxuja Maram Touré ak maam Habibullah rakkam muy sëriñ Balla Njooro Touré. Sëriñ Mouhamadou Asta Touré itam sëriñ Maxuja Xuja Jaxate Touré mooy waajuram. Sëriñ Maxuja Xuja Jaxate Touré mooy doomi sëriñ Maxtar Omaana Touré mi sañc Lappe Touré ak Càqami Touré. Moom nag Chérif Moustapha mooy baayam. Chérif Moustapha bokkan ci shurafa uy Mauritanie yi, di sëtub Cheikh Abdul Xaadir Jilaani, dikkan Kajoor, sunu maam Abdallah Buri Faal dalalan ko, mu di ko jàngaleel ba mujj ko may doomam soxna Omaana bi nga xam ne mooy wajuru sëriñ Maxtar Omaana Touré mi sanc Càqami Touré ak Lappe Touré. Chérif Moustapha itam bi mu jógee Mauritanie, wax nañu ni Warak Jóob la jëkk a wàcc di fa jàngale. Warak Jóob, Maam Maxtar Ndumbe mii moom Kokki, Warak mooy kër baayam, fa la jógee sañc Kokki Mbaakol ba suusa xatee mu soog fa jóge dem Njàmbur sañc Kokki Njega Isa Jéey. Chérif Moustapha wax nañu ni ginnaaw bu mu jógee Warak itam dem na Ngëlik Xuma kër Magànna, jàngale na fa ab diir, soog faa jóge dikk ci sunu maam Abdallah Buri Fall mi nga xam ne moom la waxoon. Sunu maam Abdallah Buri Fall itam ba mu fa nekkee ba mu jox ko soxna Omaana moomu di doomam, bi soxna Omaana wanne aw lor ba xaw a sori tuuti, Chérif Moustapha war a dellu Mauritanie ci ni ko magi Mbaakol yi daan indee batale. Sunu maam Abdallah ni ko Omaana li mu àndal bu ganee àddina, bu fekkee góor la, nañu ma ko tuddeel Muhammadul Muxtaar, bu dee jigéen nañu ko tudde Sayyidatuna Fatima. Daal di wax ne bu dee góor, bu ñu ko tuddee Muhammadul Muxtaar ba noppi, bu tolloo ci jàng nañ ko yóbbu Warak Jóob. Suñu Warak lu ma xam xamal naa ko waa këram. Wax nañu ne sababu loolu moo tax sëriñ Maxtaar Omaana Touré bi mu tolloo ci jàng mu jànge ji Warak. Bu mu jógee Warak nag Ba ñibbisi la sañ ci Càqami Touré, sañ ci Lappe Touré, nga xam ne yeneen pénc Touré yooyu yëpp yi ci des foofa lañu soqe ko. Bu dee tur wi nga xam ne mooy turu Sayyidatuna Fatima ji mu tuddan itam, aada ji nga xam ni xam nañ ko ci taarix, nga xam ne waa Touré toujours seenub taaw Sayyidatuna Fatima lañ ko daan tuddee. Wax nañu ni yeggale yéene Chérif Moustapha jooju mu batale woon sunu maam Abdallah Buri Fall mooy sabab si. Kon xam naa bu dee wetu kër baay ci Sëriñ Maxuja Maram Touré, loolu kon ab tënk la ci. La ca toppaat mooy wetuk waajuram wu jigéen moom Sëriñ Maxuja Maram Touré, soxna Maram Jaxate mooy waajuram, di doomi Baraama Diine Jaxate moom Ndemeen mooy waajuram. Mu bokk ak alxaadi Maxuja Jaxate moom Ndemeen ndey ak baay. Moom la maam Mouhamadou Assa Touré dem Ndemeen jël ko indi ko am ci sëriñ Maxuja Maram Touré. Sëriñ Maxuja Maram it dafa delluwaat Ndemeen kër nijaayam jël doomi alxaadi Maxuja Jaxate muy soxna Sala Jaxate, ñëw am ci sëriñ Maxuja Sala Touré mi nga xam ne man mooy sama maam ak ñi mu bokkal, ni ki sëriñ Madun Sala ak soxna Fati Sala ak xaj na bu ñu duggee ba ci biir waxtaan yi dina gën a leer. Sëriñ Maxuja Sala itam dafa demaat Njaxate ba tey ci jaxasoob jëmmi Mbaakol rek, bu ma ci duggee yëpp da koy gën a firndeel. Moom it dafa demaat Njaxate jël fa Xuja Jaxate mi doomi Maana Jaxate indi ko am ci sëriñ Madu Xuja Jaxate mu mëtu doon sànq nga xam ne mooy way juru sunu baay sëriñ Cheikh Aminata Touré. Kon defe naa loolu ab tënk la ci jëmmi sëriñ Maxuja Maram Touré ci ay càllalaam. Kon xam naa bu nu dikkaatee ci beneen émission dinañu xuus ci jëmmi Mbaakol ci boppam, ndax jëmm boo ko dee xamle fa mu bokk ak ña mu bokkal day gën a gaaw ci leeral mbiram. Mbaakol nag di tund woo xam ni ci taarixu lislaami Sénégal defe naa képp ku koy gëstu te di ca xuus faw da nga dugg Mbaakol, te boo fa duggee da nga fa yàgg, ndax xorum la boo xam ni ay doomi soxna ñoo fa daje regroupé fa ay téeméeri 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 at di jëlante ci seen biir, di dunde lu lew, di jàngale alxuraan, di jàngale mbooleem xeeti xam-xam yi. Nit ñi di jóge fu ne di fa jàng si, borom cër bu màgg bu ne feeñ ci seen biir. Xam naa su ma dikkee ci émission bi nga xam day leeral jëmmi Mbaakol ak ya ca aju, foofu dana gën a leer, waaye doy na sëkk rek ab junj ci bu ñu waxee ni béréb boobu Xaadimal Mustafa jànge na fa, Cheikh Hadji Malick Sy jànge na fa, Maba Jaxu Ba fa la jànge alquran, Cheikh Omar Fouti fa la binde Rimaax. Defe naa doy na ab joxoñ. Xaadimal Mustafa xaj na ci taarix am na ñu koy nittalee noo xam ne xaj na dafa mel rek ni yàggu fa ci wàllu njàng, waaye loola wuute na ak li nga xam ni man moom laa jëlee ci magi Mbaakol yi. Baye Cheikh Anta Jaxate mu mewndu mi nekkan xalifa sëñ Modou Asta Jaxate nee na ma daare maam Xaadima Jaxate Kala ji këram gii sëriñ bi def na fi 7 at, jëkk na fi dikk def fi 3 at, dem dikkaat defaat fi 4 at.
Nga xam ne tey jii fii ñu denc maam Xaadi ci kër Makala, boo xoolee fi kër maam Xaadi gi nekkan, nga xam ne sëriñ bi ab néeg la fa aman. Néeg boobee sëriñ Sidil Moxtaar Mbàkke xalifa général des mourides mi nekkan Mbaakol, moom la sañc def ko kër, dël fa kenn ci ay njabootam. Kon bu dee Xaaji Malik Si moom ci la dara man la jàngi sëñ Masila Maane mi bokk ak sëñ Jumbuleen Mor Yaasin ndey ak baay, moo ko doon jàngal alxuraan. Ma ba jëxu ba Longoor la jànge alxuraan. Buñ dikkee ci diggam ak sëriñ Maxuja Maram, moom itam incha allahu rabbi dina gën a leer. Naka noonu Cheikh Omar Fuutiyu Taal jëmmi téereem bi di Rimaax ci biir kër sëriñ Maxuja Maram Touré la ko binde. Kon xam na sëriñ Maxuja Maram kon mu ngoogu. Bu fekkee ay doomam, sëriñ Maxuja Sala Touré mii nga xam ne moom laa tuddan, bokk na ci ay doomam. Sëriñ Madun Sala bokk na ci ay doomam, nga xam ne soxna Sala Jaxate moomu moo leen jur. Sëriñ Madun Ndumbe Touré bokk na ci ay doomam. Sëriñ Madun Fatim Touré bokk na ci ay doomam. Sëriñ Mademba Anta Touré bokk na ci ay doomam. Soxna Faati Sala Touré bokk na ci ay doomam. Soxna Mareema Ñaan, soxna Mareema Caan Touré bokk na ci ay doomam. Soxna Xëri Touré bokk na ci ay doomam. Soxna Maram Sala Touré bokk na ci ay doomam, nga xam ne mooy am caatam, nga xam ne ci li ñu xam moom la ñu xam ci doomi sëriñ Maxuja Maram Touré joo xam ni Xaadimal Mustafa gis na ko. Li ëpp ci ñim doon jëflanteel mooy sët yi, rawatina sax sëtaat yi. Kon nu dikk rek tàmbali ab jukki bi ñuy war a indi ci taarix wala jaar-jaari sëriñ Maxuja Maram Touré alayhi ridwanullahil akbar. Sëriñ Maxuja Maram noonu ma waxee, nga xam ni maamam moo sañ ci Lappe Touré, mu sëriñ Maxtar Omaana Touré mi, ginnaaw bu mu sañcee Càqami Touré. Maamam ji ñuy wax sëriñ Maxuja Xuja Jaxate Touré jóge ci péncum dëkku mag mi, dëkke woon ci péncum dëkku mag mi. Doomam nag sëriñ Mouhamadou Asta Touré moo jóge ci péncum dëkku mag mi sañc pénc mii ñuy wax Lappe Sanc. Ci Lappe Sanc googu nag la sëriñ Maxuja Maram Touré jógewaat ginnaaw bu mu laxasee jàngi. Du ñàkk xaj na ci biir taarix buñ ci dikkaatee nu indi, nu am lu ñu ci indi. Foofee la jóge nag sanji Madinatu Touré gii tey, nga xam ni 3 kilomètre wala ñett ak genn wàll ci penku Lappe la ko def, muy kër sëriñ Maxuja Maram Touré. Kon xam naa foofu la ñuy tàmbalee waxtaan wi. Waxtaan wi itam, li nga xam ni maa ngi ko fi bëgg a indi, maa ngi ko jële ci magi Mbaakol yu jëkk yooyu. Lu ci nekk itam seen gémmiñ ak sama nopp. Maa ngi tàmbalee ci sëriñ Madun mi nga xam ni nekkan na xalifatu sëriñ Maxuja Maram Touré ci sancuk Madinatu Touré. Daf ma wax ni ma sëriñ Maxuja Maram day bi muy sanc dëkk bii di Madinatu Touré, jóge Lappe, ñeenti koñ yi nga xam ni ñooy dëkk bi, koñ bu ne jàngal na fa boppam 40 kaamil. Ñeenti koñ yi daf ni koñ bu ne jàngal na fa boppam 40 kaamil. Nekk na fa 40 at, kenn faatuwu fa. Noonu la ma ko sëñ Madun daan waxee. Ñu bari ci magi Mbaakol yi Noonu lañu ko daan nettalee. Wax sëñ Madun nee na sëñ Maxuja wax ni ab jullit fu mu toog diir bu tol nii te bakkan rutu fa war na faa jóge. Daal ni diis ci wetu gànnaar gi muy fee dëkk ba ne tey. Bi mu ko sañcee ba mu fa defee ab diir rek dëkk bi lakk. Bi mu lakkee mu ne fii baax na, nga xam ni foofee ay atam yu mujj foofee la ko nekk. Nga xam ni fii tey yi ñu denc sëriñ Maxuja Maram Touré moom lañ fa jëkk a denc. Bi mu sañcee sancub ñaareel bi sax ñi fi nelawee wax nañu ni ca gent ba lañu leen yóbbu, waaye fii moo batale woon ni nañu ko denc ci kanam jullikaay bi. Ba tey ci sëriñ Maxuja Maram Touré, sëriñ Madun mii ma doon wax nee na ma sëriñ bi di Xaadimal Mustafa daana wax naan sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob Kokki ak sëriñ Moor Maxuja Maram Touré ñoom ñaar ñii dey seen jamono bokkuñu ko woon ak kenn. Sëñ Madun noonu la ma ko daa waxe. Am naa sama rakk joo xam ni moom daf ni sëriñ Madun ni mu ko daa nettalee mooy daf ko daa wax ni sëriñ bi daf daa wax naan sëriñ Maxtaar Ndumbe Jóob Kokki ak sëriñ Moor Maxuja Maram Touré maqaamam xutbaaniya bi mu duggee seen loxo génnaatu ko ba nañu fi jógee. Maanaam kenn ku nekk ci ñoom maqaamam xutbaaniya bi mu duggee sa loxo génnaatu ko ba ni nga fi bàyyi ko. Man na maa indi ba tey bàyyi sëriñ Boussa Touré Lappe di doom ci sëriñ Maxuja Zeynabu mii nga xam ni moom la sëriñ Sidil Muxtaar fekk si woon Lappe, mu jox ko tool bii tey ñuy wax Kër Ngànna, nga xam ne toolub Lappe la. Moom la sëriñ Abdou Latif moom Maam Mor Jaara fekk si woon itam, ndax nijaayama ci way juróom soxna Faati Mor Touré. Bàyyi sëriñ Boussa daf ma nettali ni ma sëriñ Maxuja Zeynabu nee na ma bi sëriñ bi muy Xaadimal Mustafa jógee ci géej gi ñëw Ndar, jóge fa di dem Daaru Salaam. Bi mu ñëwee ba tollu ñaxal fan yam fa def, nee na waa Mbaakol dañoo dem di ko fekki foofa di ko ziyaara. Nee na ci biir ziyaara bi soxna Maram Sala mi caatum sëriñ Maxuja Maram Touré daf caa bokk, xañ na booba mel na ni mag la. Wax nañu bi mu ziyaaree ba génn, sëriñ bi wax ni soxna si sant Touré fu mu jóge, fu mu dëkk? Ñu ne ko kii di kër Matar Bint la jóge. Mu ne nañ ma ko woolaat. Ñu woo ko mu dikk. Sëriñ bi ni ko soxna Touré yow kuy sa baay? Mu ne ko sëriñ Maxuja Maram Touré moom kër Maxuja. Sëriñ bi ni ko yow xanaa kon sa baay bi muy nelaw booba gone nga? Mu ne ko ginnaawam laa gëne àddina. Nee na sëriñ bi ni ko sa baay de bi ma nekkee ci géej gi na mu ma fa daan fekke, wenn wali yi wuy dund musuma faa fekke noona, wenn wali yu faatu musuma faa fekke noona. Loola bokk na ci waxante wi nga xam ne sëriñ bi waxante na ko ca jataay ba ak soxna Maram Sala Touré mi nga xam ne mooy caatum sëriñ Maxuja Maram Touré. Ba tey jële naa ci sëriñ Cheikh Aminata Touré mi nga xam ne mooy sama wayjur ci nettali boobu, mu wax ma ni ma Yoro Maram Sala mi nga xam ne mooy doomi soxna Maram Sala mii am na bis ci njaareem mook sëriñ bi ñu bokkub jataay, sëriñ bi jox ko ab këll, ni ko këll bii day ci laa mujj bokke aw ñam ak sa maam sëriñ Maxuja Maram Touré ci géej gi. Sëriñ Cheikh Aminata daf ma wax ni ma këll boobee sëti Yoro Maram yi sant Faal ñoo ko yoroon, ci ñoom la mujj.
Ba tey ci nettali boobu mën naa ci indi Sëriñ Fallu Géey Badar, di nijaay ci man, bokk ak Baay Sëriñ Géey ñànk lépp. Wax na ma ni ma nijaayam, ndax ñoom itam sëti Sëriñ Maxuja Maram lañu, nijaayam Sëñ Ahmadu Kumba Ture daf ni ma Sëñ Ahmadu Kumba Ture day sama nijaay nee na ma jëni yiir yii ne ci barabu Sëriñ Maxuja Maram Ture bi te Sëriñ Tuba yónnee ko fi woon, ñu jële woon ko njaareem yenn ko yii ñu teg ko ci ay gileem. Sëñ Ahmadu Kumba nee na ma bis biñ koy wàcce maa ngi taxaw ci sama kanam la, waaye booba gone la, waaye fàttewuma ko. Jën yiir yooyu itam sëriñ moo sunu kilifa Sëriñ Mor Talla Touré wax na ma ni ma Sëriñ Saalixu Mbakke ambassadeur moom Cheikh Moustapha, nga xam ne moom itam surtout Sëriñ Maxuja Maram Touré, soxna Aminata Touré ko jur, daf ni ma Sëriñ Saalixu nee na ko, Sëriñ Saalixu ambassadeur, bi sëriñ bi yable jën yooyu ñu yanoo ko njaareem di ko wërale si barabub Sëriñ Maxuja Maram bi, nee na waxtu woowa ku dëkk Mbaakool te sax bopp te man dara fexe nga ba am jën yiir yow itam indi ko fa. Moo tax jën ya dafa bari wan lool. Barab bi sax biñ koy yeesal am na ci jën yoo xam ne dañ ko jël dugal ko ci biir ngir def ko ak barkeelu. Sëriñ Abo Guèye moom Cheikh Salih mi ñëpp xam ci waxtaanu Cheikh Salih yi ci aju, di doomi Baye Sëriñ Guèye ñànk, di sëtu Sëriñ Maxuja Maram Touré ci Baye Sëriñ Guèye ñànk ak ci soxna Faati Njaayum sëñ Elsey mi nga xam ne mooy waajuram. Ba tey ci nettali boobu daf ma wax ni ma am na bis ma nekk ak Cheikh Salihu xel koom, Sëriñ Salihu ambassadeur moom Cheikh Moustapha dikk fa ziyaare si. Bi ñu ko berndeeree ba noppi, nee na am waxtu woo xam ne damaa wéet maak moom ak sëriñ bi muy Cheikh Salih. Nee na sëriñ bi ni ma yéen ñaar ñii déet, def ni ma kii ndax xam nga lu ngeen bokk? Nee na ma ni ko déedéet. Mu ne ma yéen ñaar ñii de seen maam Sëriñ Maxuja Maram Touré wax nañ ni sëriñ bi nee na wan barabam ba ku ko dandel loo xam ni boo xëyee man faa yendu ji ziyaare ko war na la. Nee na Sëriñ Saliou ambassadeur daal ni ko waaw, jëni yiir yi nga xam ni moo fa nekk nag tañu ni sëriñ bi dañu woon nañ ko yenoo, dafa joxe ndigal ñu yenoo ko njaareem indi ko ngir wax ni barabam jombante nag ak jur di fa aw, loola nu mu demee. Nee na Cheikh Salih ni ko jëni yiir yooyee noonu ñu ko waxee na la demee, dem naa fa ba tey fekk ko fa. Sëriñ Abo nee na ma keroog Cheikh Saliou nee na ma ku baax ci réew mi rek sa mbokk. Ba tey mën na maa indi ci jëmmi taarixu Sëriñ Maxuja Maram, Sëriñ Maxuja Faati Bakar Touré moom lappe bokkoon ca mag ña. Moom itam nee na ma Sëriñ Maxuja Zeynabu nee na ko Moor Maxuja Maram Touré day Sëriñ Tuubaa daana wax ni Moor Maxuja Maram dafa doonoon waliyu wu laa biir, waaye bu laawul woon biir jamonoom kenn du ci cëru. Loolu Sëriñ Maxuja Faati Bakar Touré moom lappe moo ma ko nettali. Sunu kilifa itam Baye Sëriñ Touré moom Sëriñ Cheikh Astou Balla nettali na ma ni ma waajuram Sëriñ Cheikh Astou Balla nee na ko Sëriñ Maxuja Maram day ku bari wan lu muy taalif la, waaye bi mu demee ba ci mujj ak dundam dafa am bis mu gaslu kàmb gu yaatoo yaatu, ñu gas ko, bañ ko gasee ba àggal mu joxe ndigal lu bari ca téere ya ñu dugal ko ca suul ko. Ba ñu noppee mu wax leen ni leen ay secret da cee nekk yoo xam ne nii su ëllëgee njaboot gi bu ñu ko gisee dootuñu jaamu Yàlla seen borom. Ba.
Ba tey mën na maa indi ci nettali yooyu Sëriñ Sidil Moxtaar mi nekkoon xalif général des mourides, nga xam ne dafa yàgg Mbaakol, suñu borom defal ko taw feexi mu jaw fekk fa mag ñu mujj ñi, xaman fa lu bari. Am na bis ma ànd ak sama genn kilifa ñu dem ziyaare ji ko. Bis boobu sax defe naa yoon wi ma ko mujj gise wa ca topp la, ba nu wéetee nun ñett, muy waxtaan ci Sëriñ Maxuja Maram Touré ak ci dëkk bii tey di Madinatu Touré, kër Sëriñ Maxuja Maram. Mu ne Sëriñ Maxuja Maram Touré, Cheikh Ibra Fati daan ne tekk tuuti, bu mu yàgg mu ne Sëriñ Ibra Binta Silla, ñett ñii day julli gu sëriñ bi julli ci géej gi muy Xaadimal Mustafa, bu geesoo gis leen ci wetam. Ku ne xam na ne nag bu fekkee Cheikh Ibra Faty la ak sëñ Ibra Binta Silla jamonoonte nañu ak sëriñ bi, waaye bu dee Sëriñ Maxuja Maram Touré moom sëriñ bi fekku ko addina. Ba tey ci loolu mën naa ci indi loo xam ne ba tey maa ngi ko jëlee ci sunu wayjur Baye Thierno Touré mii nga xam ne mooy rakki Sëriñ Saliou Touré mii nekkoon Thiès, di doomi maam Amadou Kumba Touré, wuutu ko ci xilaafa gi. Baye Thierno daf ma wax ni ma Sëriñ Cheikh su Balla nee na ma wan Cheikh Omar Fouti yu day lu jiitu yoonam wu siiw wii mu dikkan Madinatu Touré ziyaare si Sëriñ Maxuja Maram Touré. Lu jiitu loolu daana wër Sëriñ Maxuja Maram Touré ci gaa yu baax yi di wax naan dama am sama xarit boo xam ne dañuy daje ci pays suñ borom yi, waaye ba léegi ni mënaguma xam fu mu dëkke ci suuf si. Sëriñ Baye Sëriñ Busa moom ma nettali woon ba tey, bu fekkee ñëw gu siiw gii la ni ma ko nettalee sëñ Madun nettalee ma ko noonu ñu bari ci mag ñi. Xew-xew boobu Baye Sëriñ Busa daf ma wax ni ma Sëriñ Maxuja Zeynabu daf ni ko Cheikh Omar Foutiyu Taal, xam nga ku doy waar la woon, yoonam wu siiw woowu nga xam ni moom la dikkee woon Mbakke Bawal. Ba mu jógee Mbakke Bawal dafa dikk Madinatu Touré ci Sëriñ Maxuja Maram Touré ziyaare si ko. Def na fa 15 fan. Ci biir ngan gi nag Baye Sëriñ Bousso daf ma ko nettali, Sëriñ Madun itam nettali ma ko, ni ma Sëriñ Maxuja Zeyna boo leen ko nettali ni leen am na ci waxtu woo xam ni Cheikh Omar Foutiyu ak Sëriñ Maxuja Maram Touré dañu doon wàqante. Cheikh Omar ni ko Mbàkke Bawal day man fan ya ma fa def dama faa gis lu ma jaaxal, ndax am na leer goo xam ni dañu ma koy won, topp naa ko ci sama xarfu gànnaar ay yoon nag mënuma koo gis. Bi mu daaneelee Sëriñ Maxuja Maram ni ko leer googu ngay wax ci sama ëtt bii la may fekk, waaye borom dikk gudd àddina, waaye lee mu dikk borom nag man duma ko jur, yow it doo ko jur, waaye saa yu wàccee ko wuuteeg moom dootoo def lu Yàlla gërëm. Ndax waxtu woowu Cheikh Omar Fouti ku doy waar la, wala yu ku aman kashfu la, waaye waxtu woowu Sëriñ Maxuja Maram Touré moo ràngoo xutbaan yéegi. Wax nañu nag ni Cheikh Omar Fouti xutbaan yéegi jaar na ci moom, waaye ginnaaw Sëriñ Maxuja Maram Touré lay mën a doon, ndax sëriñ bi muy Xaadimu Mustafa saxal na ni xutbaan yéegi bi mu duggee ci loxol Mor Maxuja Maram Touré génnaatu ko ba ni mu génne àddina. Ngan googu Cheikh Omar Foutiyu fa la binde téereem bi ñuy wax Rimaax. Bu fekkee suñ mbokki tukkuleer yi ñoom dañoo wax ni li ëpp ci Rimaax Cheikh Omar Foutiyu mi ngi ko binde ci wenn wàlli yu Wu dëkk Kajoor wu mu gën a jiwoon. Waaye bu dee magi Mbaakol yi dañu ne jëmmi rimaax bépp ci biir 15 fan yooyu Cheikh Omar Foutiyou di gane si Sëriñ Maxuja Maram ci la ko bind. Ngan googu itam Sëriñ Madun wax na ma ni ma booba Cheikh Omar Foutiyou mbooloo mi mu àndal yéeme na. Wax na ma sax benn baax la boo xam ne nii nee na ma sëf caabi Cheikh Omar Foutiyou képp la doon liggéeye. Bi ngan gi noppee itam Baye Sëriñ Busa wax na ma ni ma Sëriñ Maxuja Zeynabu nee na ko Cheikh Omar Fouti dafa wax Sëriñ Maxuja Maram Touré ni ko man de yaakaaran naa ne ku ma àttanati 3 fan amatut. Kon loolu day tegtale yéeme mbooloo mi nga xam ni moom la àndalan. Ba tey ci loolu mën naa ci indi Sëriñ Fallou Guèye Badar di nijaay ci man moom ma tuddan, nettali na ma ni ma Sëriñ Ëlsey Njaay nee na ma Sëriñ Tuuba nee na leen woon Mor Maxuja Maram de li mu jiite woon mboolem awliyaaw yi mbokkalan jamono mooy daf leen a gën a na tabe. Daal di wax ni màndargam tab ma nag mooy ba fa Cheikh Omar Fouti yi dikkee indil ko ndoxum zam-zam jox ko ko ni ko denc ko di ko jariñoo, dane ko man lu ma mënta bokk ak bindee fi duma ko jariñoo. Loolu sama nijaay Sëriñ Fallou Guèye moo ni ma Sëriñ Ëlsey Njaay moo ko ko wax ni ko sëriñ bi moo leen waxan ni leen Mor Maxuja Maram de li mu jiite woon mbooleem awliya yi mbokkalan jamono mooy daf leen a gën a na tabe. Màndargam tab mi nag mooy ndoxum zam-zam mi ba ko Cheikh Omar Fouti yi joxe daf ko wax ni ko man lu ma dul bokk ak bindee fi duma ko jariñoo. Cheikh Omar ni ko kon nu la soob def ko, mu joxe ndigal ni kon nañ ko sotti ca teen ba ñëpp bokk ko. Baye Sëriñ Touré sunu kilifa wax na ma ni ma suñ Cheikh su bala nee na ko ndox moomee ci koppub xullar lañ ko def dem sotti ji ko ca teen ba. Ba tey ci taarixu Sëriñ Maxuja Maram Touré bu ñu dikkee ci ku mel ne Maba Jaxu Ba, ni nga xam ni la ma ko bàyyi Sëriñ Busa Touré nettalee moo di xam nga moom Longoor la jànge, Longoor Mbay. Bi mu jàngee Longoor ba toll ci war a wàññiku, dafa jaar si Madinatu Touré kër Sëriñ Maxuja Maram. Bi mu agsee dañoo wax ne dafa fekk Sëriñ Maxuja Maram génne ci jàkka ji jëm ci kër gi, ñu daje. Sëriñ Maxuja ni ko ana kooku? Mu ne ko mën a wàkk. Mu ne ko turwa? Mu ne ko Maba Jaxu. Mu ne ko looy dox? Mu ne ko dama laxasan jàng si Longoor di war a ñibbi Saalum, ma ne woon naa fi jaar ziyaara si la soog a dem. Wax na ni Sëriñ Maxuja Maram ni ko nig ma ma ñëw, daal di dugg ci biir jël ngànnaay jox ko ni ko boo yàggee dund di nga ci mas a am soxla ak fital. Am na ñu wax noonu lañ wax ni moom la ko jox ni ko boo yàggee dund di nga ci mas a am soxla. Te booba Maba Jaxu booba tutànk la, sampagul sax kër, jihaadam ju siiw ji nga xam ne ci la ko ñëpp xame, boobu waxagul waxi sax dox jëm ca. Ba tey ci loolu mën naa ci indi loo xam ne ba tey kenn ci sët Sëriñ Maxuja Maram Touré muy Sëriñ Cheikh Jóob moom Daaru Jóob di xalifa Daaru Jóob, xalifa Sëriñ Ceerno Digéen, di sët ci Sëriñ Maxuja Maram Touré, daf ma wax ni ma am na bis day sama maam Sëriñ Cheikh su Balla di waxtaan ak man ci Sëriñ Maxuja Maram Touré, ni ma Sëriñ Maxuja Maram day gis bi dafa neexan lool ba bu mësaa sëgg sax gis bi day sar ba tax tasarra. Noonu la ma ko Sëriñ Cheikh Jóob waxe ni ma Sëriñ Cheikh su Balla moo ko nettali. Moom Sëriñ Cheikh Diop moom ba tey wax na ma ni ma Sëriñ Abdou Latif Mbàkke moom Maam Mor Jaara.
Nga xam ni soxna Fatim Mor Touré ko jur, muy ci sëriñ Maxuja Maram. Nee na ma am na bis nu ànd muy ziyaare ji barabu sëriñ Maxuja Maram Touré ba. Nee na bi ñëwee ba jub barab bi, dagg bi nekk fa, nee na sëñ Abdu Sumbi dàll yi di dox ci kaw dagg bi. Nee na ma ne ko: waa sëñ bi, li ngay def ni dagg bi ngay? Mu ne ma: Cheikh, sa maam ji damaa defe ne dangaa xamul dara jaam fa boroomam, waaye li sëriñ bi wax ci moom boo ko xaman, li may def nii du la jaaxal. Ba tey ci loolu sunu kilifa ba tey bàyyi Sëriñ Touré nettali na ma ni ma jële na ci waajuram Baay Cheikh Suballa, mu ne ko sëriñ bi muy Xaadima Moustapha dafa wax ni fa barabu Moor ma xujja maram ba fa la ma sama boroom xamale ni mbooleem xeeti jaamu Yàlla yi joxe ci ëpp yool. Loolu ba tey Baye Sëriñ Touré moo ma ko nettali. Ba tey ci biir yooyu mën naa cee indi loo xam ne ba tey Sëriñ Madun mi nekkan xalif Sëriñ Maxuja Maram Touré moo ma ko nettali. Daf ma wax ni ma sama baay muy Sëriñ Maxuja Gool Touré nee na ma am na waxtu woo xam ni day fii ci Madinatu Touré nekk naa fi ba mu yàgg, ndemeen Jaxate sama kër nijaay, ñu defal ma fa ay néeg ba ma xalaatan dem fa. Fekk booba Sëriñ Tuubaa ngi gànnaar, ma ne naa dem gànnaar waxi ko sëriñ bi ba xam lu may digal. Loolu sëriñ bi duna ma ko nettali ni ma sama baay ma ko wax. Nee na maam ma ko jégool dañu ko ba ma àggee waxtaan ci ak sëriñ bi, sëriñ bi daf ni ma waliyu boo dëkkee ak moom bu toogee toogal, bu toxoo toxul, waaye fu mu sax ba nelawe fa ñu denc ko fa, foofay béréb ba. Nee na daal di may jox suuf ni ma boo demee defal ma ko ca barabu sëriñ Maxuja Maram Touré ba, ba ma koy man ajjuma june daanaa fa ñëw, waaye bu gisee suuf si dina xam ne ci man la jóge. Daal ni ko dëkk yu màggat ya mat a gental nag boobee dëkk bokku ci. Loolu moom Baye Sëriñ Madun Touré moo ma ko nettali ni ma waajuram sëriñ Maxuja Gool moo ni ko lii la ma sëriñ bi wax ba ma ko fekkee gànnaar di ko wax dem gi ma war a dem ndemeen. Ba tey ci nettali boobu mën naa ci indi Baye Thierno Touré mii ma tuddan di rekk Sëriñ Saliou Touré bu Thiès. Daf ma wax ni ma am na bis Cheikh Salih dikkan Kër Madior Touré sunu dëkk. Ba mu fa jógee nu ànd jaar Miwndu. Ban jógee Miwndu bi ñëwee ba tolloog barabu sëriñ Maxuja Maram bi ci penku bi, nee na sëriñ bi wax chauffeur bi ni ko taxawal, mu taxaw. Nee na booba sëriñ bi mi ngi yor wata bu mel ne ab pick-up. Nee na bi mu taxawee sëriñ bi dikk ci sow barabu sëriñ Maxuja Maram bi, def ay nawaafil ba noppi, nee na yor kurusam di bagg, bu demee ba fële mu dikkaat, demaat ba fee dikkaat. Nee na ba mu jàgg mu ne ma: Cerno, jaww ji daa nuroog jawwi Tuubaa lool. Loolu ba tey sëriñ Cerno Touré moo ma ko nettali. Ba tey ci biir nettali yooyu mën naa ci indi sëriñ Ousmane Jaxate mii nga xam ne nii doomi sëriñ Abdourahmane Jaxate di sëtub maam Xaadima Jaxate Kala, yoroon itam seen kaddu, ndax Aynul Mahdi gi maam Xaadi dëkkan moo Madinatu Touré ab siinante la. Sëriñ Ousmane daf ni ma sëriñ Subayru Jaxate nee na ko sëriñ Subayru sëñ Mor Saasu mi taw maam Xaadima Jaxate Kala moo ko jur. Nee na sëriñ Subayru nee na ma dafa am bis sama baay sëriñ Mor Saasum Jaxate nu nekk fii ci Aynul Mahdi ba mu ji yàgg mu jékki-jékki waaxu waaxu mu tàng wuti barabu.
Sëriñ Maxuja Maram Touré ba. Nee na ab diir nu gis ko muy dox di dikkaat. Nee na bi mu agsee ñu laaj ko, mu ne Cheikh Ahmad Tidiane Chérif moo fi jaaran di ziyaare ji sëriñ Maxuja Maram Touré, ma doon daje ji ak moom ca barab ba. Loolu waa kër maam xaar yi toujours ñaare bu ñu fa ñëwee dañu koy nettali. Nga xam ne sëñ Mor Saasum Jaxate moomu dafa saxalan ajjuma june mu ñëw ci barabu sëriñ Maxuja Maram Touré bi wàcc fa ab kaamil. Bi mu nelawee itam ab taawam sëriñ Xasan Jaxate moo ko wuutu woon ca loola, def moom itam ajjuma june mu dikk ci barab bi wàcce fa ab kaamil. Defe naa sëriñ bi Xaadimu Mustafaa itam ci noonu ñu ko nettalee dafa wax ni ba ma koy man ajjuma june daanaa fa dikk, ndax sëriñ bi ku miinan mbaakol la. Xam naa bu ndikkee ci wàlluk mbaakol gi yooyu dina gën a leer. Ba tey ci nettali yooyu sëriñ Madun Touré mii nga xam ni moo nekkan xalifatu sëriñ Maxuja Maram Touré daf ma nettali ni ma sëriñ Maxuja Maram de bi mu fi nekkee, ndax tab gi dafa yéeme woon, dañoo wax ne alale daaw ci denc lu dul ay téere, te li ko daa dikkal dañoo wax ne daa mel ne am ndox. Sëñ Madun daf ni ma sëñ Maxuja Maram bi mu fi nekkee daf daa def léeg-léeg day bàyyi ba digg guddi mu tànn ci mbooloo mi ab lim ànd ak ñoom dem ca sàq ya, ñu xool sàqi waa dëkk bi, sàq muñ ci gis mu fëgg wala la ca nekk bariwul, ñu duyaatal ko borom ci guddi gi dellu, nga xam ni bu xëyee day fekk am sàqam fees, waaye du xam sax ku ko defal. Ba tey ci nettali boobu sëriñ Baay Sëriñ Touré sunu kilifa sunu mag wax na ma ni ma sëriñ Maxuja Maram Touré, sëriñ Cheikh Subala wax na ko ni ko suul na ñaari taawam ci benn jant, ñaari taawam ci benn jant. Daal ni sabab sa mooy mbooloo mi dañoo ànd na ca àll ba, ñaari taawam yooyu am lu dox seen diggante ba kenn ki gaañ moroom ji. Bi ñu dikkee wax si ko sëriñ Maxuja Maram, mu santaane ni nañ ma wooli seeni kër nijaay, ñoom ñaar ñu wooli seeni kër nijaay, ñu àndandoo dikk, mu ne leen dem leen waxtaan, lu ngeen juboo ngeen ñëw wax ma ko. Ñu dem waxtaan ba noppi dikkaat, mu ni ko ah nun koy wax dëgg waxtaan nan, waaye di moom ñëpp maase nañ xam ni ndogal ko fi sun borom indi la, waaye nun ñi nga xam ne sunu jarbaat moo gaañe sasoo nanu dinañu faj kii ba mu wér, te dinañ dajale alal ju bari dampe ko néegu ndeyam. Biñ waxee ba àggal, Baye Sëriñ nee na ma sëñ Cheikh Astou Balla nee na sëñ Maxuja Maram dani leen li yéen de li ngeen wax rafet na baax na, waaye bokkut ak li ma sama borom digal, te man li ma sama borom digal rek laay def. Li ma sama borom digal nag moo di nañu natt jam-jam bi ba xam nu mu toll, ñu jam ko ki jame, te ngeen bàyyi ma ak sama ñaari doom ma mu boole leen faji, lu ci sama borom dogal ma xam. Daal di yeewi ñooñu joxe ndigal ñu natt jam-jam bi jam ko ki jame. Wax nañu Baye Sëriñ nee na ma kii dañu ko suul ci suba gi, kii bi jant bi daata so ñu suul ko. Nga xam ne tribunal islamique boobu moo fa daa dox ci xilaafa ci jamonoy sëñ Maxuja Maram, ginnaawam sëñ Maxuja Sala, ba ci sëriñ Maxuja Zeyna bu mii sëriñ Moustapha Touré njàng, te nee na ma atte ba mu fa mujj atte maa ngi koy fàttaliku, deman naa ca yor yorub ajjuma la ko doon def. Kon xam naa ni mën na noo taxawlu foofu ci jëmmi nettali, ndax ab jukki rek lay mën a doon.
Xanaa ma indi rek tuuti loo xam ne ak leeral la mu jëm ci li ñuy faral di nettali ci njamala gi. Njamala gi Cheikh Saliou daana ko faral di nettali. Njamala gi du sëñ Maxuja Maram, sëñ Maxuja Umma Touré. Sëñ Maxuja Maram daa jur baayam. Njamala gi ni ko Cheikh Saliou daan nettalee, sëñ Maxuja Umma sëriñ bi di Xaadimu Mustafa daf koo teel a tofal mbooloo, doomi ndey Cheikh Ibra Fati la woon. Bi sëñ bi nekkee ci géej gi nag la nelaw ginnaawam. Bi mu nelawee waxtu woo xam naa ñuy xalaat lu ñu koy war a dëjale ak yooyu, wax nañ ni ci fajar gi noonu rek bi mag ñi ñëwee ci jàkka ji fekk ak njamala goor fa, ñu daal di koy wër, defar ko, saam ko, dëjale ko ko. Wax nañu bi sëriñ bi dikkee foofu ba mag ñi jóge ci géej gi ba mag ñi dem di ko ziyaara ji, xamal ko nelaw sëriñ Maxuja Umma Touré, mu ne leen ndax ndaw laa fa yabalan dikkan na. Seen xel dem ci njamala ga, mu ne leen damaa xaman waxtu woo ni moo fa yabalan aw nag, du ngeen ko laal, da ngeen naan yëfi jàmbur la, waaye kon aw nag laa fa yabal. Loolu Cheikh Saliou daana ko faral di nettali, waaye loolu jëm ci sëriñ Maxuja Umma Touré la. Sëriñ Maxuja Umma Touré, sëriñ Madoune Sala Touré moom sëriñ Maxuja Maram Touré moo ko jur. Xam naa kon liñ bëgg na indi yaatu na yaatu boo xam ni du fi xaj. Xam naa bu ñu dikkaatee ci ñaari émission yi dinañu gën a yaatal jëm ci sëti sëriñ Maxuja Maram Touré yi ak njabootam. Defe naa ci junj rek bu ñu waxee ni sëriñ Muntaxa Bachiru mii moo ci mag fii nu toll nii, di sëtub sëriñ Maxuja Maram, bokk koog ñam bokkal loola, ku mel ne sëriñ Moustapha Bachir, Cheikh Soxna Fati Kiné ak sëriñ Isxaaqa, ku mel ne sëriñ Xamsatu moom Cheikh Souhaïbou itam bu ñu la waxee ni la ci sëti sëriñ Maxuja Maram Touré la bokk. Soxna Màgga Touré moo jur soxna Mominatul Buso yaayam, soxna Màgga Touré, sëñ Maxuja Uma Touré moom ma waxan, sëñ Madun Sala, sëñ Maxuja Maram moo ñi mu bokkal loolu, moom itam magam sëriñ Falilu, sëriñ Abdou Samad, soxna Maam Mareem, soxna
الله الكريم سلمنا على استفاد بفرود وسنن. سكرته لأنه قد ساخني لوطني به نفى ما أنفني. وهذا